Parce que yow maa ngi lay dégg nga naan Babs, il faut que nga leeral. Mu naan la débat dina am. Waa, lan la bëggoon wax foofu? Naan wax débat dina am, lan la bëggoon wax foofu?
Li ma xam daa bari.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma xam dafa bari trop, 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 trop.
Sankara Mbaye, parce que Ndiolé, waaw.
Dama la su wax Ndiolé, man maa koy wax si sama internet. Du Adamo moo may waxal man.
Waaw.
Soo porté plainte, génn say moyen.
Pour avocat rek, pour avocat, waaw.
Non, pour moyen, pour ñu fekk ko fa mu nekk.
Non, xoolal Griff, attention, bëgguma nga dugal sa bopp. Defal.
Non, non,
Non, non, non, non, Griff warul am courage rek ne ko: ah Babs, ñoo doon liggéey, liggéeyatuñu, nga baal ma, jële say bagage dem. Waaye li Babs wax, bu dee loolu moo am, est-ce que loolu tamit Mo Gates war na ko def? Parce que tamit yóbbu nit ba New York, mu ñëw fii di wax naan dafa am ay problème fu mu dëkk, fu mu dëkkul. Mais est-ce que yow loolu du la mën a indil ay problème quoi?
Adama.
Waaw.
Daa bëgg kayit.
Amul kayit.
Soo bëggee kayit.
Amul kayit. Waa léegi dama lay laaj, Adamo comme xale la, xale la tey, bu ñëwoon mu jéggalu ci yow, est-ce que di nga bàyyi mu sedd? Bu ñëwoon ne par exemple: ah man xëy na waruma woon doxalee nii, awma enregistrement Griff Sougou fu mu waxee ne dafa tëdd, kii dafa tëdd, Sankara dafa tëdd ak Ndiolé Tall, mu wax loolu, waruma ko waroon enregistrer, est-ce que bu boobaa yow di nga dindi sa plainte? Est-ce que bu la jéggaloo, est-ce que di nga ko baal? Waaw.
Cheikh.
Waaw.
Yow xam nga am naa, yow xam nga ne am naa moyen yu ma toppee Adama. Waaw wala?
Non, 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 yow ba nga ma njëkkee, ba li affaire ba mu njëkkee am, li ma la njëkk wax, Griff, xam nga waxtaan wax dëgg sa la, dama ne la yow booy bi xamu la. Xam nga wax naa la loolu wala waxuma la loolu?
Wax nga ma ko.
Ma ne la booy bi xamu la. Waaw, booy bi.
Su la xamoon doo laal.
Bu la, waaw, loolu man wax naa la ko, loolu moom wax naa la ko, ma ne la booy Waaw, mais waaye tontu ma, est-ce que tey, waaw, eggalil foofu ba pare, après nga wax ndax di nga ko baal.
Naa la xamal leen de. Su la neexee bindal nga teg.
Waaw.
Adama jar na ma génne 100 000 dollars.
Waaw.
Te xam nga ne Amérique fii nii.
Waaw.
Soo porté plainte, génn say moyen.
Pour avocat rek, pour avocat, waaw.
Non, pour moyen, pour ñu fekk ko fa mu nekk.
Non, xoolal Griff, attention, bëgguma nga dugal sa bopp. Defal.
Non, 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 dama ne.
Non, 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 Griff. Waaw.
Moyen boo xam ne.
Waaw.
Damay jël sama avocat ñu topp affaire bi.
Waaw kay, avocat, waaw kay, waaw.
Si, avocat laay jël.
Waaw, d'accord, parce que yow loolu laa la xamee quoi, xamee wu ma la.
Non, non, dégg nga.
Waaw.
Képp ku am business rek.
Waaw.
Am nga ay avocat.
Dëgg la.
Waaye da ngay gën a.
Te yow sax da ngaa bëri connexion quoi, yow Sénégal da ngaa bëri connexion. Xam man la ma jaaxal ci sama tournée ba ma ñëwee foofu, billaahi wallaahi taalaay, taal nga sa téléphone, ma wax ak nga boole ma ay kilifa yoo xam ne musuma xalaat ne dinaa sax wax ak ñoom téléphone, nuyoo tey ñoom. Loolu moom yow da ngaa bëri ay connexion, xëy na booy bi xamul loolu, mais tontu ma ci li ma la wax.
Ma présenté la tamit Atlanta ay kilifa.
Kilifa Atlanta, nga présenté ma ay kilifa, yóbbu ma ci kër su Sëriñ Touba bi, waaw.
Mais toutes les façons.
Waaw, mais léegi bu la booy bi baaloo laa wax.
Non, xam nga àdduna moom.
Waaw.
Dafa am loo xam ne Yàlla dina ko leeral, waaye ñun doomu aadama yi tamit dinañ ko leeral.
Dëgg la.
Ndax am na nit ñoo xam ne kenn du leen laal.
Dëgg la.
Monsieur Cheikh. Lu la nit tooñ, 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 tooñ.
Waaw.
Am na koo xam ne su la jugoon laal rek nga fay ci moom.
Non, c'est-à-dire booy Adamo, ñu bëri dañ ne bu moytul li dal Assane Diouf moo koy dal, parce que tamit bu fekkee ne yow ñëpp ñëpp ngay saaga, di saaga ñëpp wala di laal ñëpp, bu demee bu yàggee, bu demee ba ci biir, est-ce que yow loolu du la mën a indil ay problème quoi?
Adama.
Waaw.
Daa bëgg kayit.
Amul kayit.
Soo bëggee kayit.
Amul kayit.
Ay, ma ne soo bëggee kayit.
Waaw.
Da ngay tooñ pour nit ñi menacer la, nga mën a am ay preuve.
Kon Assane Diouf li mu defoon, li ñu waxoon ne Assane Diouf moom la def.
Non, Assane Diouf du def yooyu.
Ah.
Assane Diouf dafa xool li mu sentir mu wax ko.
Waaw, yow kan booy bi, mais pourtant booy bi wane na benn restaurant bu nice boo xam ne moo fay job, ci li mu wax moom mooy mu ngi job foofu.
Monsieur Cheikh.
Waaw.
Yow da ngay seetaan booy bi, ñaata nit ñooy liggéey restaurant Amérique bi te amuñu kayit?
Bëri na, bëri na.
Ok, kon
Ku la wax ne booy bi amul kayit, yow tamit nag Griff, yow ban preuve nga am ne amul?
Déglu la.
Waaw.
Adamo am ñi ko xam, ñuy nekk ak moom, ñuy ak ñoo xam ne day su la rombee sax leen nuyu. Xam nga man je suis international.
Dëgg la, dëgg la.
Ok.
Non, yow moom boo ma ko waxee dinaa ko gëm, parce que yow da ngaa lu bëri da nga kaa xam. Waa léegi, parce que gis nañ ko mu am problème ak booy West Show, saagante fa saagante yu metti, mais dem nañu ba après ñu juboo. Man foofu laay waxee tey, booy bi bu génnoon tey baalu, di nga ko baal?
Moytu lu garaaw la koy def.
Nga ne?
Lay def su la tooñee pare.
Waaw.
Day ñëw xëcc la, juboo la.
Baal ma àq, dootoo dégg te lii jubóo yow pare de, déglu ma de, jubóo yow pare commencé di la woo, di la arrêté waat, jékki-jékki bëggaat buzz pour ay vie saaga la.
Ah.
Li sa seex.
Waaw.
Lu ma la wax benn jour, dama la am na ko tudd Adamo, bu mu la woo ba nga wuyu ko wala ngay seq mu ay relation.
D'accord, waaw.
Wax naa ma la ko.
Waaw, parce que man tam ma tontu la, ma ne la ah, man de mës na commenter si sama YouTube. Après sax man ma koy xelal, ma ne ko jubóol ak West Show. Wax dëgg, bu fekkee ne mi ngi may dégg, dina xam ne wax naa ko jubóol ak West Show, amul problème. Xam nga, après nag ci laa gis ñoom tam jubóo. Yow tam loolu laa lay wax nii, bu fekkee ne booy bi génn na, parce que tamit suñu rakk la, xam nga, sénégalais la, bugguñu ko yàqal.
Ah. La yónnee vidéo yu muy jàngee jàng yoo xam ne soo ko déggee man.
Waaw.
Ba ma déggee jàng vidéo yi sax.
Waaw.
Dama ne kii bu yeboo jéggal ko rek.
Waaw, léegi man li may wax mooy kon booy Adamo, li mu war a def mooy mu jéggalu, parce que yow amul benn preuve, amul benn audio. Encore une fois, yow nga ne Ndiolé Tall dafay tëdd ak Sankara Mbaye, parce que Ndiolé, waaw.
Dama la su wax Ndiolé, man maa koy wax si sama internet, du Adamo moo may waxal man.
Waaw, te yow responsable nga, doo génn di wax loo xam ne mën na la indil problème.
Li ma xam daa bari.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma xam dafa bari trop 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 trop.
Waaw.
Maa génn di waxal nit lu ñaaw wala waxal nit lu bon.
Dëgg la.
Li may Ah, maa bëri sutura.
Waaw. Non, man xam naa loolu, xam naa loolu. Waaw.
Dama da seex.
Waaw.
Gis nga yow mos ba nga dégg ñuy wax waxu jàmbur.
Non, man ma dégguloo li tax ma woo la, Griff, tax ma woo la, parce que man, billaahi wallaahi wa taalaahi, li ñu nekk Atlanta, yow da nga doon même Mo Gates sax, bu ñuy wax Mo Gates, yow jéem a defar moo tax, parce que yaa ngi naan na ñëw ci kër Sëñ Touba bi, xam nga, na dimbali ñi ko ñi, parce que yow tam, est-ce que yow, mais xaar ma laaj la, est-ce que yow l'histoire ne t'a pas donné raison ci benn côté? Est-ce que yow Yàlla joxu la dëgg? Ndax tey bu ñu gisee Mo Gates di taqalikoo ay nit yu bëri ci li ñu wax, kon yow dafa mel ni yow, parce que Babs Diaspora bu ñëwee ba ñëwaat ci yow, est-ce que yow Yàlla joxu la dëgg côté boobu?
Gis nga moo.
Waaw.
Li muy def nii kër Sëñ Touba yee kër yi, kontaan naa si li muy def loolu lu baax, macha Allah.
Waaw.
Parce que lii laa ko doon xaar.
Waaw.
Li muy def nii.
Waaw.
Laa ko doon xaar. Yàlla ku nekk nag ku dee sa bàmmeel.
Waaw.
Du ma ànd ak moom ci ay folklore.
Dëgg la.
Mais li muy def nii kër Sëñ Touba bi ak kër maam Alaaji Malick Limaamu Lay dem di leen jox.
En commencé ne def foofu.
Waaw, mu ngi koy def. Dem dimbali ay.
Man Waaw.
Dem ay nit.
Waaw.
Kon loolu mënuma def lu dul rafetlu ko.
Dëgg la.
Waaye na xoolaat entourage am.
Ah, dafa mel ne.
Ndax ma na xoolaat entourage am. Su toogee ba xelam ne ko ah, mu toog. Ne entourage bi xam ma xam nañ Griff. Ah.
Waaw.
Tey ñii Griff lañ njëkk a xam.
Waaw.
Tey ñii dañuy xalab Griff, ñi di ànd ak man, ñii di moytu Griff di ñëw di ànd ak man, moom dafa war a tiit, dafa war a ragal.
Dëgg la, parce que tey du question dara, mais comme ni mu ko doon waxee, Babs Diaspora, wax dëgg, li jaaxal nit ñi mooy tamit ak ni mu mel ak meloon ak Mo Gates. Mais est-ce que bu ñuy tàqali ko tamit, Mo Gates warul am courage rek na ko ah Babs, ñoo doon liggéey, liggéeyatuñu, nga baal ma, jële say bagage dem. Waaye li Babs wax, bu dee loolu moo am, est-ce que loolu tamit Mo Gates war na ko def? Parce que tamit yóbbu nit ba New York, mu ñëw fii di wax naan dafa am ay problème fu mu dëkk, fu mu dëkkul, mais loolu ñëpp la mën dala nga toog amoo foo dëkk. Du question dañuy ñaawal Babs Diaspora wala dara, parce que tamit sénégalais la boo xam ne liggéeyal na la, nga def ko sa homme de confiance. Bu dee li Babs wax dëgg la, ñëw ba fii, ñëw ba fii, mais Babs tamit ba mu koy wax waxu ko, dañ ko enregistré tamit, nañu waxante dëgg. Waaw, ba mu koy wax, ba muy wax ak yow, xamuloon ne ñu ngi koy enregistré. Waaw, boobu.
Xaw ma woon ne ñu ngi may enregistré.
Ah, boobu yow tamit, ah, boobu dañ ko enregistré tamit boobu wala?
Non, bi may wax diaspora téléphone. Boobu dañ ko enregistré.
Ah, dañ ko enregistré.
Waaw.
Ah, mooy fi muy wax. Waaw.
Non, gis nga ñaareel bi.
Waaw.
Gis nga moo kuy ànd ak moom foo nga am fulla.
Dëgg la.
Foo nga am personnalité bi, am loo incarné.
Waaw.
Parce que moo lu mu baax baax bëggul ndaanaan.
Bëggul ndaanaan.
Ndaanaan doo ko jege.
Ay yes man daal la bëgg.
Soo nekkee ndaanaan, doo ko mës a jege moom, dama la wax dëgg rek.
Xanaa looloo tax yéen ñaar ngeen am problème.
Waaw. Waaw, mënuñu, xam nga la mënuñu def. Parce que ñëw na fii te ay kër kilifa laa ko yóbbu nag.
Dëgg la.
Te nit ki mu àndal nee na ko ah, Ñu ma la gis ngay waxal ñëpp de, kii de xam naa ne moom rek la ñemee wax dëgg de.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla. Jamono yooyu muy jógee, invité na ma ñetti yoon xaw ma.
Waaw.
Mais sama jot mooy ma woon may dem man.
Même Vegas bi invité woon na la.
Tabaski Korité yëpp invité woon na ma bële passé. Bële passé moom invité na ma.
Waa Griff, ma laaj la balaa ngay dem, parce que yow dafa am information, même bu fekkee sax dañ laa enregistré, mais yow xanaa kon ñi nekk ci Mo Gates ñoom ñoo lay woo des fois di la jox yenn information yi, par exemple.
Li ma la wax. Am na loo xam ne su ma ko doon wax tey àdduna day tukki.
Waaw.
Damay xaar rek, su ma tey damay xaar toog fu ma toog kul. Waaye moom.
Waaw.
Deful kenn de, ku koy xeexal tamit da ngaa nekk saytaan de ko xeexal rek de.
Kan ci?
Maanaam kuy xeexle moo.
Waaw.
Moom tontuwul de.
Waaw.
Te du ne kenn xeexal ma.
Waaw.
Mais lenn rek moo ko mën a sauver te dimbali ko.
Muy.
Mooy mu wut ay nit yu mature. Ay nit yoo xam ne ëllëg dinañ ko suba dinañ ko gën a conseillé tey ëllëg mu mën a nekk sax su fekkee daa bëgg a nekk président.
Waaw.
Loolu dimbali ko ëllëg mu mën a nekk président su dee loolu la wax.
Mais nag booy Adamo ci benn côté, est-ce que amul raison tamit bu gisee ay défaut ci Mo Gates ne kii li muy wax du dëgg? Parce que Babs Diaspora bu demee ba ne bu lamp yi tàkkee lay maye, ah, ñi muy àndal defalu leen dara. Babs tey bu toogee di ut fu mu nekk dafa mel est-ce que mi ngi ko doon fay? Xam nga yooyu tamit, yooyu yëpp ay question yoo xam ne dafa il faut ñu laaj ko, parce que kii mi ngi koy wax, booy Adamo mi ngi naan deful leen dara, mi ngi nii tey. Ah, man foofu laay waxee quoi, est-ce que.
Man xoolal man. Ku dul Mo Gates sa gëwuma la.
Parce que tamit boo ñëwee di wax ne da ngay defaral Sénégal, ñu dem ba ci yàgg ñu gis beneen image boo xam ne nekkul, est-ce que ñun en tant que youtubeur aussi, parce que yow maa ngi lay dégg nga naan Babs il faut que nga leeral, mu naan la débat dina am. Waa lan la bëggoon wax foofu naan wax débat dina am, lan la bëggoon wax foofu?
Xam nga Babs.
Waaw.
Man kenn du ma xupp.
Waaw.
Te kenn du ma dawloo res. Babs tey am na lu bëri def na benn heure.
Waaw.
Babs musuma woo man Griff sax di ma nettali lii moo xew fii wala lii moo xew, musul am.
Musul am.
Barke Rasulullah.
Waaw, tegal sa baaraam foofu, xaaral. Mais en tout cas booy bu garaaw la de. Booy bu garaaw la parce que xam nga.
Xam nga ni dañ koo ragal.
Waaw.
Gis nga àdduna bi ñu nekk nii.
Lu tax ñu ragal ko pour yow? Booy bi dafa garaaw ci technologie ah. Ne ko dama lay paas Mo Gates, mu ne man soxlawuma Mo Gates, man kenn du ma jënd.
Gis nga Adamo. Adamo tooñu ma de.
Waaw.
Man ñi ma dugal si conférence ñoo def conférence six personnes.
Waaw.
Ndaxte moom mu ngi si conférence bi.
Waaw.
Te conférence bi mënu laa génneel moom benn audio boo xam ne daan Griff def na lii njole wala Sankara Mbaye lii njole wala nangam nangam, parce que benn.
Waaw.
Man nekkuma Las Vegas.
Dëgg la.
Xaw ma lu xew Las Vegas. Kon waruma mën a tëb ne njole ak Sankara lii ak laa ak laa ak laa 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 laa.
Dëgg la.
Ndax Sankara sama nit la.
Dëgg la.
Njole sama sœur la.
Yaa may daaneel.
Voilà, gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen, Mister Shake ngeen di am.
May daaneel, yaa may daaneel, mbëggeel yaa may génneel, yow rek yaa may daaneel. Man aw ma lu may bëggat, man aw ma lu may namat, man aw ma ku may warati, gis naa la yaa may daaneel.
Est-ce que mën nga présenter wu?
Man la Soxna Diagne, madame Diagne.
Madame.
Maa ngi Madame Mister Shake, maa ngi jàppale sama jëkkër.
Madame Mister Shake.
Maa ngi ci ginnaaw.
Yaay sama coow gën a rëy géej Yoof, yaa neex a doof, yow yaa may daaneel. Man maay sa elage, maay sa kilifa, maay sa dijak, man maa lay daaneel. Yaay sama numéro 10, yaay sama capitaine, yaay sama numéro 9, yow yaa kii dugal, yaa may daaneel.
Voilà, gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen, Mister Shake ngeen di am.
Yaa may daaneel, yaa may daaneel.
Man xaw ma ni may xoolee la, man xaw ma ni ngay waxee la, man xaw ma ni ngay turoo la, waaye yaa ngi may daaneel, yaa may daaneel, yaa may daaneel, yaa may daaneel, yaa may daaneel. Yaay sama coof gën a rëy géej yoo yaa neex a roof, yaa may daaneel. Yaay sama jëkkër, yaay sama far bu farle ñoo faax, yaa may daaneel, yaa may siiñ loo, man dama signé ba tatouage, yaa may daaneel, yaa may daaneel. Man aw maa lu may bëggati, man aw maa lu may namati, man aw maa ku may wërati, gis naa la yow, yaa may daaneel, yaa may daaneel, yaa may daaneel, yaa may daaneel, yaa may daaneel. Fa mbëggeel gën a neexee yaa ma ko wan, fa mu gën a sore yaa ma fa yóbbu.
Macky Sall.